Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk jële di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikh Xadim, noo ngi nuyu bokk yëpp di leen siyaar ak ndokkeel, di jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi Sëriñ Tuubaa, ñaan sunu Boroom mu bàyyi ko sunu kanam, mu yàgg fi lool, yàgg ànd ko wér, ba lim naalal Sëriñ Tuubaa lépp am yéene liggéeyal ko lépp sotti ci loxoom, tam jiite na ko lu yàgg te lépp nu ànd ko moom. Di ko ñaanal njaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak seexi Sëriñ Tuubaa yëpp, di ko ñaanal sunu bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Dem mbégte itam ci jotaay bi nga xam ne benn la ci yi ñu waajale bis bi nga xam ne sëriñ Mamour Touré daf koy taxawee at mu jot, di ci fàttaliku magi Sëriñ Tuubaa yi àndoon ak moom, di ko doon ko liggéeyal, dañ ci fàttaliku, den ci ñaanal. War doon la 15 mai 2025 bi incha allah. Jotaay bokk ci jotaay yi ñuy waajale bis boobee. Ñu am mbégte nag ci boole gi ñu boole ci liggéey bi, ndax mën a sàkkuwale ngërëm ci lañ roote ci Sëriñ Tuubaa ci ngëneel ak barakaati xéewal, ñu mën caa tuufu dara. Di ko sant moom it ci taxawaay boobu mu taxaw te mu ci fàttali ko, bu ko neexoon fàttali ko maamam rek di ko ñaanal ni ko ñëpp defee, waaye boole ci ñëpp nag ñu àndoon ñañ bokkal pas-pas ak taxawaay ñëpp. Loolu pas-pas la, liggéey bu am solo. Ñu ngi ñaan Yàlla na yàgg te Yàlla nangu ko tëful ko mag Seexul Xadim. War a jëm nag kon ci diggante sëriñ bi ak mag ñi. Ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa bi muy door a jóg daaray jàng la yoroon, daa yoon Sëriñ Mor Anta Sali mi waajuram moo ko yoroon, fu nekk nit bàyyi ko fa doon sàkku si xam-xam. Bi Sëriñ Mor wàccee ci ama sachi mu 1300 ci gàddaay gi, 1301, man Sëriñ Tuubaa da ko caawutu ba ci 1300 nga xam ne mooy mennaat rek la koy daal di soppi nag, soppi aw doxaliin ci ndigal la boroomam. Mag ñi àndoon moom am na ci ñoo xam ne ca daara jooju la nekkoon, nga xam ne dafa doon daara ji yor ko di jàngale. Ku mel ni Cheikh Massamba Diop Sam ci la bokk, ku mel ni Sëñ Daaru Xasan Njaay ci la bokk, ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci la bokk, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne yëpp am njàngaleen fa indi woon. Waaye bi demee na ba jon ndigal la boroomam, mu jaar ci Yonent bi saa mu ne ko: rabbi asxaabaka bil himmati, na nga tërbiya mbooloo mi ànd ak yow ci pëstéef, ci yitte, tabal yamate ñoom ci njàngalem kese. Ca la dajale mboolem daara ja, ne leen kat dafa am lu fi maanaam lu fi ñëw, sama borom daf maa jox ndigalal yeesal lislaam. Kon képp ku fi ñëwoon te njàngum kese indi la fi, man ngaa seete feneen foo jànge ji. Koo xam ne li ma tax a jóg moo la tax a jóg tamay àgg ci Yàlla, mën ngaa toog. Sëñ lam jëm neen fa dahabal jullu wa baqiyal qullu, la ëpp ca mbooloo dañoo takk seeni bagaas. Jibaar dañ ko dëgg la sax, amul lenn lu ñu sikk sàkk ci li nga woote, waaye nag jàng dong mënu fi indi woon. Ndax takk seen bagaas dem, ñu néew des fa, ña fa des nag ñooñu ma tudd léegi ca lañ bokk: Cheikh Massamba Diop Sam, sëñ Daaru Xasan Njaay, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, sëñ Daam Abdourahmane Lo, sëñ Mor Njaay Tàggaar ak ñeneen ñeneen. Waaye ki njëkk a jaayante ne bi Sëñ Tuubaa siiwalee mbir, ki njëkk a jaayante mooy Cheikh Adama Guèye, mooy ki njëkk a jébbalu. Waaye ñooñu ma tudd ñëpp nag ci fukk yi njëkk a jébbalu ci lañ bokk. Kon boobu la tàmbali nag liggéeyub tarbiya. Waaye lu ko jiitu am njàng da doon jàngale, daara jàngale yoroon, waaye ci la soppi daara tarbiya. Mag ñooñu ko topp nag, bu ñu àndeek moom, lim woote di loo xam ne ñoom xamuñu koon ca baawoon, tax jafe-jafe yu baree baree bari tàmbali. Jafe-jafe bokk na la tax nag mu toxoo Mbàkke Kajoor googee nga xam ne fa la mbir ma sosoo, Ñëw Mbàkke Bawol gi nga xam ne mooy masxatu rasihi, fi la léppe, fi la gane àdduna, fi la ay waajuram nekkoon, fi la ay bokkam yëpp nekk. Mu ñëw Mbàkke Bawol ngir wéy liggéey boobu, waaye fekk na booba sëñ bi am na ñaar ñu ko teg bët, muy tubaab bi ak buuri àdduna yi. Tubaab yi boobu ñoo colonisé Sénégal, France colonisé ko, ñu àtte France di fi dox. Nga xam daf Sénégal dafa dem, dafa mel ni benn région wala benn commune nag ci France. Moo tax gouverneur moo fi daa nekk. Tubaab yi it la doon seen principe bu njëkk mooy xeex diine l'islam, mooy daaneel ko, tabax fi seeni valeur, tabax fi seeni civilisation, tabax fi seen dundin. Maanaam ba nga xam ne suñ doxin lépp xëy na suñu yaram ay ñuul, waaye ay tubaab yu sotti la ñu doon. Loolu mooy li jiitu woon. Te gis nañ Sëñ Tuubaa ni muy jëbate tawxiid ci xoli taalib bi ànd ak ñoom, ngëm gi muy def ci ñoom, fiit bi muy def ci ñoom, ñoo xam ne kon kii arrangé wu leen, day yàq seen liggéey, tax ñu teg ko ba tàmbalee xool yan pexe la ñuy jaar ak moom. Mburi àdduna it nekk fi, seddoo réew mi, Kajoor, Bawal, Saalum, Jolof, fu nekk am buur bu ko yilif. La doon seen yitte it mooy dajale mbooloo ak i alal ak i suuf, di dund ci kaw nit ñi, di lekk mooyal. Ñu gis ne kat jàpp ne kii kat liñ bëgg loolu la bëgg, ndax gis nañ mbooloo maa ngi riir di ko wut si, muy toxoo ko toxuwaat des sa cay barab. Ñu jàpp ne kon li leen soxla ko soxal, tax ñoo ñu tàmbali ko iñaane. Fekk na tubaab yi xeex nañoo sëriñ si ñu fekkoon, man fekk xeex nañoo ko buri àdduna yi ñu fi nekkoon ba ñu ci not ñëpp, dañoo nang seeni suuf, ña ca ànd ñu defal jëlal leen, def leen ay chef de canton, maanaam teg leen ca barab yi nekkoon, nekk fa nekkal tubaab, ñu leen tudd ay chef de canton. Boobu Mbàkke canton la, am na chef de canton man ko fi toogaloon tubaab yi nekk di chef de canton. Loolu tàmbali ñu tàmbali teex seex xeex na sëriñ bi, tàmbali ko xeex ci façon yu bari. Booleegi itam taalib yi ma àndal tam di leen tarbiya, tarbiya àndut ak jaxasoog ñu bokk lu pas-pas. Tam Mbàkke tàmbali naa xumb, doon tàmbali doon dëkk mag ba donge bu ñu bëggee lekk mën a am kër ñu dugg yalwaan, te loolu bëggul ab liggéeyam dara yàqu ko. Loola tax nag mu xool suuf soo xam ne kenn mësu faa dëkk, kenn mësu ko moom, mu gor ko, sanc ko, tuddi ko Daaru Salaam. Nga xam ne kon mooy dëkk bi mu njëkk a sanc gannaaw bu yoon muri soso. Mbàkke Kajoor nag na fa jaayante bari na, ba ci Cheikh Ibra Fall fa la jaayante. Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw moom moo doon ñeent fukkeel. Am na ñu ne Cheikh Omar Diop mooy ñeent fukkeel. Ala kulli xaal daal lu ëpp 40 daal jaayante nañ Mbàkke Kajoor. Cheikh Ibra Fall ci la bokk, Cheikh Omar Diop moom ci la bokk, ak ñu bare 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 bare. Ñooñu ñëpp nag dañoo ànd ak moom ñëw Mbàkke Bawol, nekk fekk moom ci tarbiya gi, ba ni mu fay toxoo itam ñu ànd ak moom dem Daaru Salaam. Ci atum asasi la ñëw Mbàkke Bawal, mooy at mi yoon muri sosu, ay weer rek la Mbàkke Kajoor daal di ñëw Mbàkke Bawal. Waaye dasasi muy 1304 ci gàddaay gi, dëpp 1885 ci la sanc Daaru Salaam. Am fa dasasi, xësasi, wasasi, mu sanc Tuuba. Maanaam ñaari at la fa ba ko ñetteel mi 1306 ci la sanc Tuuba, dëpp 1888. Kon 1886 ci la sanc Daaru Salaam, 1888 mu sanc Tuuba. Waaye Daaru Salaam googu nag li ëpp ci taalibe fa leen tarbiya dëgg dëgg dëgg, waaye Tuuba nag ñuy tarbiya gën a dafa gën a metti. Mu doon tarbiya ci ñeenti yëf. Mooy benn, daawuñ lekk, daawuñ naan, daawuñ nelaw, daawuñ noppalu. Saa bu ñu masaan xëy, kenn ku nekk dañu tibb benn ngëbu pepp, pepp laa wax, pepp moo xam ne doon sax suuna, waaye basi lay doon wala saaño, ñu tibb ci am ngëb jox la nga yëy. Soo yéeyee ba noppi ñu xelli kubéeru sat la ci ndox jox la nga naan, genn kubéeru sat la, bala nga ko amaat waxtu desuwaat ci suba sa.
Bi demee ba Tuubaa neex nag la doon ngëbu baraay. Baraay mooy cere joow, waaye bu njëkk ngëbu pepp la doon doon. Boole nag liggéey bu metti, mu den tërbi ci liggéey nga xam ne kenn du noppalu senn saa. Ñii ngi sàkket, ñii ngi taxani, ñii ngi takki néeg, ñii ngi rabat, ñii ngay rooti, ñii ngay jàng ka jàngale. Booba it Tuubaa manqué lool ndox, ndax ndox boobu ñu ngi koy rooti ba Ngaabu, te dañ koy yanu te dañuy dox. Boobu sëñ bi daana wax ne it ndox maa ngi fi doy sëkk, waaye dama koy bañ a teel a génne, ñu fi wërta dëkk di fi dëkk di ko yàq. Loolu daana ko wax. Suñ yendoo liggéey ba jant so bañ ñëw ci kër gi du tax ñu noppalu. Suñ julee gee ba noppi dañu daal di fi ko di sikar, di jàng Alxuraan, di tudd Yàlla, kenn ku nekk na ci dara ba guddi gi màggat ñu door a goow. Suñ tëddee suñ nee gam-gam fekk leen fi ne jóg leen liggéey, àdduna nelaw xaju fi. Kon moo tax sëñ Blaat daan wax ne bu ñu xamee nelaw guddi gannaaw Sëñ Tuubaa la. Kon noonu la seen mbir demee woon noonu. Kon tërbiya gu metti la leen tërbiya Tuubaa, tërbiya gu metti kan dañuy xiif di mar, di tudd Yàlla lu baree baree bar nag. Sikar dañ ko daan def lu bari, la ci bari moo leen ko daa dëbbee. Léeg-léeg moo leen daa dëbbee sikar, nga xam ne bañ xamagu Bàmba ñu tudd laay laaj la nit ñi doon wax. Mën naa damay dem ca laay laaj, ndax booba sikar si ñu dégg moo tax ñu tudde woon ko laay laaj. Loolu ci la sax ak ñoom ba ñu bari nag Tuubaa googu fi la leen wàccee. Ku mel ni Cheikh Ibra Fall, Tuubaa la ko yewee. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ noonu, sëñ Abdourahmane Lo noonu, sëñ Mandumbe Xabaan noonu, ak itam sëñ Abdourahmane def naa tudd naa ko, Cheikh Massamba Diop Sam, ñëpp Tuubaa gi la leen yewee. Wax ne seenu yeew mi ngi dëppook waaj feeñ jamono Cheikh Amadou Lamine, mooy Sëñ Bara moom mi nga ne àdduna la wax ne gan gi indaale leen seen ngërëm, daal leen woo yewi leen. Boobu Tuubaa mi ngi doon ñeenti daara. Jenn daara ji sëñ Abdourahmane moo doon jawriñ ji, jenn ji Cheikh Ibra Fall, jenn ji Cheikh Massamba Diop Sam, jenn ji sëñ Abdourahmane Lo. Ñu wër Tuubaa. Fii daara kaamil nekk moo doonoon kër si, moo doon daara ji sëñ Mandumbe jiitoon, foofu la nekkoon. Boobu këru Tuubaa kër gu rëy rëy la woon. Booba buntu kër yi fii ci foofu parking boobu nekk ci kanamu armeel yi, ci kanamu teen boobu, foofu la buntu kër bi nekkoon, buntu këru Tuubaa gi. Benn koñ bi fii ci canal bi, fii ndox mi taa nii, foofu la benn koñ bi jàdde woon wuti Daaru Xuddoos. Dem ba kër Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma, fa la benn koñ bi jàdde waat wuti 28. Ba 28 mu jàdde fa ñëw ba gaar bu ndaw foofu ci wetu kër Sëñ Afi Buso, fa la jàdde waat dem taqaloog daja waat ak fee ci buntu teen bi. Noonu la këru Tuubaa réy woon. Xam ne génn kër la woon, waaye matoon na daanaka ab dëkk. Mu def kees yu bare ak néeg yu bare bare bari ci biir. Daaru Xuddoos kër boppam la woon, mu tudde ko Daaru Xuddoos. Daaru Minan noonu, Daaru Raxmaan noonu, mooy ko Sëñ Sohaybu. Fu ci nekk da ko kër la woon. Gannaaw bi la yaatu na bu mujj quartier bi jël tur wa, waaye lu ci génn kër la woon goo xam ne da ko daf gu ci ne dafa lu mu ko jagleel, lu mu fay def. Nga xam ne teen boobu ci kanam armeel ci buntu kër Sëñ Tuubaa la nekkoon. Fii ñuy julee nii moo doon jàkkee sëriñ bi. Armeel yi toolu dugub la woon. Mas nañ ko bay ba jébal ko dugub ji, mu ne leen sama borom xamal na ma ne fi ñu bay dugub ji, ruu yu toll ni dugub ji dañ fi dekki ëllëg tàbbi aljana. Kon loola day mel li armeel yi la doon misaal. Kon boobu doon gudd ay armeel, boobu toolu dugub rek la woon. Ñim tarbiyee ba yewi leen it, biñ demee dañoo sampaat ay daara, ndax ku yéen dara tofal mbooloo. Daara ya nga samp nga di leen tarbiya ni sëñ bi doon tarbiya, mooy di leen tarbiya ci di leen xiifal, di leen jàngaloo, di leen tuddloo Yàlla lu bare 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 bari, di leen jàngaloo Alxuraan ak di leen ko jàngal ak jàng xam-xam ak jàngale ko. Alxuraan nag daanaka moo doon liggéeyu sëriñ bi moom. Ku masaan ñëw ci moom, ndax dafa sampoon ñetti daara yu bokkut. Daara Alxuraan joo xam ne ñi toll jàng Alxuraan dong ñoo fay nekk, kenn du ndax di def loolu jàng Alxuraan karim.
Ngir mokkal ko. Ak daara xam-xam jox ña mokkal alxuraan ba noppi ñoo fay nekk, kenn du leen rax, duñ def lu dul jàng xam-xam, mooy ña mokkal alxuraan ba noppi ñoo jàng xam-xam. Ak daara tarbiya jox ne ñi mokkal alxuraan ba jàng xam-xam ba noppi ñoo fay nekk, ngir lañ jëli ñaari daara yi ñu tarbiya leen ci, den ci tàggat bañ ba mu seexañ ci seen yaram, ci di ko dund, di ko doxe, di ko waxe, di ko jëfe. Nga xam ne kenn ku nekk daal lawar ci jàng alxuraan, jàng mokkal nga alxuraan, jàng xam-xam ba xam la munta ñàkk lépp, waaye ñu tarbiyal na ba say jikko baax. Nga da nga daal di nekk mu'min muslim muhsin, mooy da nga daan day nekk jullit xàqan bu ma sëkk, boo xam da ngay ma sëkk yàlla ab jaam, mat ko sëkk ab xalifa ci kaw suuf, doon ko texe àdduna ak àllaaxira. Ndax bi fi door yu xamoon na ne jot gi mu ama ko su néew, doonte musa mu jot, waaye njot sim jotoon a am di ci tërbiya, xam na dana dem ba ñàkk ko. Mu tàmbali njëlbéen ci formé nag, formé ay cadre yoo xam ne su demee ba ñàkk jot, cadre yi mën ko wutu ci lim doon def. Loolu mooy indi seexal ci yoon wi. Seexal mooy defal na la ba nga jàkk walla ak mbooloo ngir lu baax lam def ci yow nga def ko ci mbooloo ma. Lim defar ci nit nag moo ko borom képp ñoo xam ne nañ toll ci lim. Te la ko yàlla defal tawfiix mooy ñam defar ñëpp a jag. Sëñ Tuubaa trisé wu ci rek, mooy ñam defar ñëpp a jag. Na ko sëñ Bay Jaxate ne woon, defar nga say bokk, defar aw jaambur ba ñëpp jag, nga jàpp nag sa njàmbur. Moom ci boppam firndeel na ko ci mbindam, wax ne liyan qaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa ma aqani an shukr mawlaay asbaabu. Maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moom moo ma tal tànneef yoo xam ne maa leen defar ba ñu jag, ba lañ bëggoon lépp ñu am ko. Kon amul benn sababu buy dox sama digg sant yàlla. Kafaani xafidun maa ni on jumlatal ida wali xaada ahbaban bihim udhiru nuska. Sa borom mi aaree ko musle moom fegal samay noon ba noppi woma tam soppee xam maa defar ba leen da jàkk xam ne jaam ko te yàlla piir ngi nii. Kon ñi ñëwoon ànd ak moom ci loolu la Sëñ Tuubaa jaar ak ñoom, di leen tërbiye, defar seeni jikko, defar seeni ruux, di ko sellal, defal leen bañ doon ñu jag, mel ñoo xam ne dañ leen tëggaat bañ nekk ay wurus yu seer, yu sell, yu set wicc, yoo xam ne seen ruux benn gàkk nekkatu ca, marale leen ak seen borom. Loolu la wéyal ba ni mu duggee ci loxol tubaab yi. Bi mu duggee ci loxol tubaab yi itam, taalib yi tasaaroo ci loxol seex soosu. Maam Cerno féete woon njaboot gi ci ndigal la Sëñ Tuubaa, seex si nag taalib yi seetli ko ci ñoom. Ñuy dox dox wan doon doxi bi ñu ànd ak Sëñ Tuubaa, nga xam ne dara yàqut gannaawam, dara soppikut. Bu ñu jógee ci géej gi itam, yàggu fii 6 weer képp la am Daaru Manaan, jëlal ti yóbbu gànnaar. Teewul mbooloo fekk nañ ko foofu, moo xam tarbi ne leen foofu ñu bare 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 bari. Si Amadou Fa Jama Ñang, si Ibrahima, ñu bare bare bari ci ñi nga xam ne ndax ay génération yu bokkut la. Génération jiitu géej gi, génération bu gànnaar, génération Ceyeen ak génération bu Jurbel Njaaréem. Gànnaar boobu nag ku mel ni sëñ Afe Ñang te ñooñu la bokkoon ña tarbiya woo foofa, ak itam ku mel ni Sëñ Amadou Fadiama Ñang, tudd naa ko léegi, bokk na ci itam ku mel ni sëñ Mor Soxna moom borom saam, ku mel ni sëñ ak itam sëñ Abdou Xaadir moom Ja, sëñ Abdou Xaadir moom Soxna Ja Touré, muy sëñ Abdou Ja Duyoli moom lañ gën a xamee, mooy dem foofu la tarbiya woo. Ku mel ni sëñ Mor Buso fa la tarbiya woo. Ñu bare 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 fekkoon nañ ko foofu nga xam ne, waaye nag dafa tàmmoon ña koy fekk gànnaar ñu doon ñu man alxuraan njëkk, ñu ko mokkal lool, te doon ñu am kàttan, te doon ñu mën a muñ. Moo tax dafa wutoon ay jëmu yum teg ci bunt bi, nee ko agsi te melut nii jërul muy agsi. Day doon ko man alxuraan, ko mokkal, day doon ko am kàttan, day doon ko mën a muñ, day doon ko mën a liggéey, ndax ba barab ba mu nekk loola la laaj. Sëñ Fallu mii, Cheikh Moustapha tarbiya woon nañ foofa, sëñ Mor Roqaya Buso, sëñ Masamba, ñëpp nekkoon nañu ak moom foofa. Suñu ko mel ni sëñ Malle Sekk Moom génération moom gànnaar la àndee moom ba dem ca yéen, ñi ma tudd ñëpp ànd nañu moom ba dem ca yéen. Ca yéen googu itam am na gànnaar 4 at la fam, ci yéen moom fa 5 at. Fu ci nekk tërbiya ma ngay wéy, donte dañ ko doon limitel ne la fay nekk ci mbooloo yëpp, waaye teew rek ñu bari am na xam moo leen teel boppam, tërbiya leen boppam ba noppi ci ñoom. Ñu bari ci taalibe duñ mën a lim, waaye ñu baree bare bari ma nekkoon nañu ak moom foofee. Sëñ Mor Absa, sëñ Mor Absa Lo te ñooñu la bokk. Xam nga minal xaq jaal xaq bi nga xam gànnaar googu la ko bindee. Bi mu ko bindee ba noppi dafa maam Cerno ne ko nañ ma wutal ndaw lu am kàttan tam xel. Mu woo sëñ Mor Absa Lo mi ma tudd léegi. Sëñ bi daal di wooteeloon nañ mboolem ku dëkk ci tund wi nañ ma wol ñépp, mu soxla naa leen bu ñu jëlee tisbaar ma noppi. Ñu takk fas ñëwa tund wa yëpp, dëkk yi fa dëkk yi dafa jege yëpp, ñu woo leen ñu daj ci penc mi, ñu ne sëñ mboolem mi fi daje nañ. Mu génne minal xaq bi nga xam da ko bind. Daan koy juboo naag sama borom ci képp ku ci teg sa bët defaru nga defar goo xam ne ak yàqu dootu ci toppati, texe nga texe goo xam ne it ak texe dootu ci toppati. Mu bëgg nañ ñëpp teg ci bët. Sëñ Mor Absa Lo daal di dafa jël ut bantu xat sot ko, defar ko ba mu kii, mu xar ko képp ci kayit wi, daal ñëw taxaw ci gannaaw sàkket wi, daal koy tàllal ne ko ñëpp xool. Gone ndaw ñi nga xam ne ñu yëkkati leen ba ñëpp ne maas gis nañ ko. Moo loolee si loolu leen sëñ bi doon doy, mën ngeen a dellu daal leen wax mbóot ma ci nekk, daal delloo sëñ bi kayit wi. Gannaaw bi sëñ bi woo sëñ Mor Absa Lo ne ko sama borom xamal na ma ne ko kayit wi kat yaa ko war a denc, yóbbu ko saytu ko, ku ci muuram nekk dana dem ba teg ci bët. Kayit wooyu ma nga fi ñuy wax Ndaam Busra, man dem naa ba teg ci bët. Waaw, dem naa ba teg ci bët, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ku ko bëgg a gis rek demal Ndaam Busra. Ndaam Busra nag booy dem Kébémer, boo weesoo Sagata get tuuti rek, boo weesoo dëkk bi sant Jaw, ah Njeng Jaw, boo ko si tuuti rek da nga gis tableau bi nii ci sa càmmoñ jiiti ay ndaam yu bari, Ndaam Busra, Ndaam Sanusi, ndaam nangam nangam. Waaw, boo jàddee foofu tuuti rek fa la Ndaam Busra nekk, fa la kay boo demee ñu woon la ko. Kon lu bari xew na kii ba ni mu fa jógee nag ñëw njaareem, nga xam ne ñi ëpp ñu mujj ñëpp ci njaareem googu lañu la leen sëñ bi wàccee. Ba Cheikh Moustapha ñoom ñi nga xam ne ña nga àndeek moom ca gànnaar ba ci yéen njaareem la leen door wàccee. Kon bari na ñoo xam ne njaareem la leen wàccee. Bañ fa ba mu ñëwee njaareem ba am fa luy tolloog menn at rek la leen yeewi ñoom ñëpp, yebale ne na ngeen dem Tuubaa te bu ngeen demee kenn ku nekk sanc. Loola war a bi ñëwee sëñ Moustapha sanc Tindoodi, sëñ Fallou sanc Ndindi, sëñ Masamba sanc Daaru Karim, sëñ Moroqee sanc Takke, sëñ Masamba Kani bu sanc Daaru Xadim, sëñ Balla Badiane sanc Madiayneen, sëñ Mor Kumba Kebe sanc Kër Kabbu, sëñ Maxtaar Mbay sanc Keere Mbay. Noonu lañ sanc ba Touba ci ndigal sëñ Touba. Ñooñu mu defar nag bi mu ñëwee, bi mu nekkee gànnaar nag ci la samp li ñu tudde nag Daara Kaamil 1903, mooy sàkk 28 nit ñoo xam ne amuñ benn liggéey bu dul jàng alxuraan. Saa buñ xëyee ba julli suba jàng ñaari kaamil, suñ jullee tisbaar jàng benn kaamil, suñ jullee takkusaan jàng benn kaamil. Bi am ko sosé ci 1903 ba tey ba fi ma toog di wax yéen mos a jënd benn yoon ba ci takkusaan tey jii jàng nañ ko. Lim bi koy jàngit 28 yi duñ manqué benn yoon. Saa bu ci manqué, ku ci manqué ca saasa ki nekk Sëñ Tuubaa daal di wut ku ko wutu. Boo duggee ci buntu jumaa ji, buntu penku bi, barab Seex Xaadim moo lay féete ndeyjoor, xam nga fi la féete càmmoñ jàkkaarloo moom mooy Daara Kaamil, foofu lañ koy jànge. Kenn amul droit jànge sa jukki, toog sa kër jàng fa sa jukki. Da ngay ñëw ba fa nga ko jàng. Buy taw danañ ñëw, buy ngelaw danañ ñëw, bu sàng tàngee, bu sedd, lu mën a xew, ñoom ñëpp daañ teew ca waxtu wa jàng ko, te du jënd nag benn yoon. Boobee ci 1903 ba fii ñu koy waxee rek mos a jënd. Mi ngi sax fii ci Tuubaa, sax ci Njaareem, sax ca Mbàkke Xewar, sax ci Daaru Muxti, mboolem penc mooy yu murid yëpp dañ ko faa saxal.
Mu waxoon leen ne ñaari kaamil yi ngeen jàng ci suba gi na ngeen ma ci fasal maag sama njaboot. Kaamil bi ngeen jàng tisbaar ngeen di ca fasal seen bopp, bi ngeen jàng takkusaan ngeen di ci fasal jullit ñëpp. Nga xam ne kon mi ngi jariñ jullit ñëpp fu ñu toll te yëguñu ko. Maa ngi dégg sëñ Baye Souley mi nga xam ne démb rek, barki démb rek la wàcce liggéey. Mooy sëñ Ba newoon na leen bés bu ngeen jëlee kaamil yi asamaan suuf dañ taqaloo. Ba Souley Gay, waaw, démb maa ngi déglu vidéo bu ko wax. Xam nga moom ci dari kaamil ñaari ji la bokk, ñi jàng kaamil ci la bokk. Mu ne sëñ Tuubaa newoon na leen bés bu ngeen ko bàyyee jëlal ko rek, nee na asamaan suuf dañ taqaloo. Kon nga xam ne kon bari na la suñu borom ruusee sëñ Tuubaa loo xam ne alxuraan jooju mooy li ko sabab. Boole koog nag bi nga xamee ne dem na ba tabja it mu samp sëñ Abdurahmaan loo def ko muy nga xam ne ku dool jàng alxuraan képp ci moom ngay dem jàngal, mu jàngal alxuraan njabootam gépp, njaboot sëñ Tuubaa góor yi jigéen ñëpp, moo leen jàngal ba ñu wattu alxuraan. Mboolem magi taalibe yi itam seeni doom ñoom ñëpp si ndaama leen jàngal ba ñu mokkal alxuraan. Kan jàngal na maam ba cib sët, moo jàngal maam si Anta, jàngal ak taawu sëñ Moodu Maamun, jàngal taawu sëñ Moodu Maamun muy sëñ Moodu Roqee. Xam sëñ Moodu Roqee moo ko jàngal, jàngal baayam, jàngal maamam. Kon loolu day wone kon daar ju dëgër la woon. Sëñ Moodu Awa Njaay itam loolu ko sañcoon, mu da ko sam mu jàngal alxuraan mooy itam samp ñu jàngale xam-xam, maam Cerno ca la bokkoon, sëñ Mbàkke Buso ca la bokk ñu jàngale xam-xam, sëñ Mad Lamin Jóob Dagana, ba ci mujj ga njaarim sëñ Mad Dem ak sëñ Mor Mbay Siise. Ñëpp nga xam ne kon si bu dee ñaay xam-xam la, waaye sëñ Mor Mbay Siise moom ak sëñ Moodu Awa Njaay ak sëñ Abdu moom jàngale xam-xam mu doon seen métier, ci lañ jeex seen dund gépp. Lépp ci ndigalal sëñ Tuubaa la amee woon. Kon ñi xam kenn man ñi kenn ku nekk dagam loo féete woon, nga xam ne am na loolu bu ñu ko tuddee rek seen xel dem ci ñoom. Saa bu ñu tuddee liggéey Sëñ Tuubaa jàngal alxuraan, xel dem ca mag ñooñu daari kaamil jooju nga xam ñoo ko doon jàngal kaamil yi. Ne la amoon daari kaamil ji bind it yoo xam ne bindi kaamil mooy seen métier. Kaamil bu àgg bu ñu bind àgg ñu tàmbaliwaat beneen. Si ma la nee na mas nañu bind loo ab kaamil ci 3 fan, ndax nee na boobu weeru koor bi dafa xëy mu woon nun bindkat yi, noo ngi fekk mu ngàbbu jukkib kayit ci loxoom. Bi asee mu ne ndax xam ngeen lu ma namm ci sama jukki kayit bi? Ñun ko déedéet Mbàkke. Mu ne weer wi de xëy na, dama bëgg bala ñu ne taafeer ngeen jébbal mu kaamil, ndax dangeen ko man. Mooy weer wi xëy na mooy am na 27, bala ne taafeer mooy bala ñoo séentu weer ngeen jébbal mu kaamil, kon mooy 3 fan rek. Ñu ne ko waaw. Nee na mu jox leen kayit ga, ñu dem séddoo ko. Kon ne ñu ne na nga tàmbale barab sàngam, barab sàngam, daan diw na nga tàmbale barab sàngam, xët wi nga njëkk a bind na tàmbalee baat sàngam, xët wi nga mujj bind na daanoo ci baat sàngam, xët wu nekk danoon nangami bind. Kenn ku nekk baat bañ la tàmbali loo moo tàmbali sa xët wu njëkk, baat bañ la yem la moo tëj sa xët wu një sa xët wu mujj, te amul passe vide, amul yaraaxal fii rajal fii, yëpp dañoo bind naturellement te da caayum képp. Bañ ko dëppalee seen xel mi yëpp màndaxoo ba boo ko xoolee da nga jàpp ne lépp kenn ko bind. Ñu jébbal ko 27 fan, 29 gannaaw tàkkusaan, mu téye ko sant yàlla. Ne ndax mas ngeen a gis mbaa ngeen mës a dégg ko am lu mel nii? Ñu ko déedéet Mbàkke. Mooy day firndeel rek moom gi moom alxuraan. Ndax leen cee wax nag ay mbóot yu bare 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 yu biire, dig leen ci itam ay secret yu xóot. Kon lam doon liggéey lépp nag la ko jàppale ba liggéey ba sontu mooy mag ñi ma àndaloon, ñi nga xam ne saxaaba yi yénti mun leen woon a ñàkk, ndax ñoo ko dimbale ci tasaare diine ak yëkkati ko. Noonu la surtout ba taxawaay boobu la mooy taalibe itam mooy taxawaay boobu la ñu amoon, àndoon ak moom ci liggéey bi di ko jàppale ba tax lim bëgg a liggéey lépp ci rooxoy jaam ñi mën koo liggéey. Kon foofu la mag ñi ànde woon ak moom. Kon buñ nee liggéey Sëñ Tuubaa ci liggéey doole goor ak taxaan ak saak lu mel, Seex Fall faaw sa xel dem ci Seex Ibra Fall, dem ci sëñ Mandumbe Xabbaan, dem ci Seex Ibra Saar Njaañ, dem ci keneen ak keneen ak keneen. Suñ ne liggéey Sëñ Tuubaa ci jàngale xam-xam, sa xel dem ci Maam Cerno Ibra Faati, dem ci sëñ Mbàkke Buso, dem ci borom saam, dem ci dem ci dem ci dem ci ñu bare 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 bare. Xeet wuñ tudd rek ci liggéey Sëñ Tuubaa sa xel dem ci ñu bare bare, ndax ñu ci nag da leen xeet ñeneen ñu nekk ak lam leen féete ñu di ko ci liggéeyal. Am te lii am na am lu mu doon xeex loo xam ne Lu naqaree xeex la. Li ñuy tuddee waaso naan kii géwél la, kii géer la, kii nangam, ñuy xebante, loolu bëggoon na ko dindi lool. Ndax dadaa fekk ku naa ab ràbb la mbaa ab tëgg la, mu di ko bindloo alxuraan. Fekk géer gu set wicc mu di ko ëwloo ay jaafira mbaa mu di ko tëggloo ay lal. Soo ko mel ne sëñ Moodu Maamun Mbàkke nga xam ne aw xeetam la, doy maam Seex Anta taawam, da ko doon ëwloo ay jaafira, nga xam ne bari na jaafira Sëñ Tuubaa yoo xam ne moo ko ëw. Sëñ Seex Fatak ko Jóob géer la, waaye da ko doon tëggaloo ay lal. Lal yi Sëñ Tuubaa da ngay gis lal yu rafet ak gaal yu rafet yoo xam ne moo ko liggéey, Sëñ Tuubaa doon ko liggéeyloo. Ña nga xam nag dañ leen daa féetale ci naa ay wude la ñoo ay nang lañu, mu di leen bindloo alxuraan. Kon lépp bëggoon a dindi loola. Mu demoon ba yëkkati doom jum jur sax bëgg koo jox kenn ca ñooña, waaye mag ñi gàllankoor ko. Ndax te loolu lépp lañ ci lim ci bëggoon mooy dindi lool la lañ ci dégg mooy kon dindi ko dana jafe. Gannaaw mu ca buñ jéem na ci ba sonn te sottiwut rek, dañu xam ne kon lu naqaree dinde lay doon. Kon nag mag ñi ci ngor lañu àndee woon ak moom, pas-pas lañu àndee woon ak moom, yàlla rek lañu àndee woon ak moom. Ndax am na ci ñoo xam ne ba ñuy ñëw ci moom fekk na ñu mos yàlla ba noppi ba xam ne mu saf ba am cëb cër, waaye lañ ca bëgg lépp amuñu ko te xam ne mën nañu ko am ci ñoom, ñu ñëw ci moom. Comme sëñ Ma Lamin Jóob, sëñ Ma Lamin Gay, te ñooñu la bokk, borom Firdawsi, nga xam ne moom demoon na ba jàpp ne fi ne maay borom jamono, ndax ne damaa dox ci yoon yàlla ba duggatuma benn tànk, ba ma doxee ba digg bëccëg ab gawar romb ma sànni ma ab jatag, ma xam ne ndek ab sant la. Gawar ba mooy Seexul Xadiim, mu daal topp ci moom. Ku mel ni sëñ jéeri waa daan sugu, xam mooy tam ko àggoon ci yàlla lool ba nga xam ne lépp man xam ne yàllaa koy jox ndigal, nga xam ne ci yàlla jëli ndigal, nga xam ne njariñ la fekk sëñ Tuubaa, nga xam ne moom bi ñëwee jébbalu juróom-ñeenti weer képp la ci teg wàcc ab liggéey. Te moo nekkat laata muy jébbalu doom ju mu am muy góor Sëñ Tuubaa la ko tuddee, doom jam muy jigéen mu Soxna Jaara. Suñ ko laajee mu ne sama borom moomu ko digal, te boobu jébbalagul. Doom yëpp sëñ Bàmba yu góor, doom jigéen yëpp Soxna Jaara, nga xam ne ay dàkkantal la ñu wute, waaye ñëpp ñoo bokk wenn turandoo. Keroog bi muy jóg di jébbalu ji, dafa am ñu ko jage, ñu ko doon xaw a yedd ca loola, ne ko fi nga toll ak cër yàlla bi nga am nan ngay nekkati ci roon kenn. Mooy leen dajeeg sëñ Bàmba jamono te jébbalu woon, ndax xam ngeen nu mel? Ñu ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ni yow mu bay ci nawet bu nangu ba am say sàqi fu ko say sàqi juróom bari lool dugub, di ko yaakaar dem ba bis agsi nga soxla ko, gub boo rocc fekk muy ngóotu kese. Neen loo man di am ci àdduna te àndoo Sëñ Tuubaa, ëllëg sa mbir noonu lay mel. Waaw, neen cër boo mën a am ci àdduna te daje Sëñ Tuubaa jamono te jébloo, sa mbir lu mu bari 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 ëllëg noonu lay mel. Mooy day mel ni ko dugub ju bari joo amoon rek, waaye ngóob boo gub boo rocc fekk muy ngóotu kese. Ndax dem jébbalu, ba mu jébbalu dafa yeewi mbooloo ñu dellu, moom mu des fa juróom-ñeenti weer la fa am, wàcc ab liggéey. Ñu wàcce liggéey, Sëñ Tuubaa dafa nañ ma ko yóbbul Tuubaa. Bari ñu denc ci njariñ, waaye mu dafa nañ ma ko yóbbul Tuubaa te bu mu laal suuf. Ndax wax digal Sëñ Mbàkke Buso ne ko nanga ko taxaw. Bu ko Sëñ Mbàkke taxawoo ba delsi, Sëñ Tuubaa ne ko taxaw ngeen ko nag, mu ne ko gis nga sa bàjjana? Mu ne ko sama bàjjan man, mu ne ko Soxna Jaara. Mu ne ko man Mbàkke mu yow dama am yooyu bëta. Mu ne ko moo ne magoon ci duggoo ba de. Ndax xam nga jéeri lu ko may lool? Mu ne ko dafa bëggoon soxna si lool. Kon ndeke bëgg Soxna Jaara kon am na njariñ. Kon nag pas-pas boobu la ñu àndee woon ak moom. Ñoom bu dee ñii luñ doon wut ci yàlla am nañ ko, waaye teew ñu ànd ak Sëñ Tuubaa ngir am na luñ desee loo xam ne ci moom rek lañ ko mën a amee. Ñee it yàlla lañ doon xeeñtu di ko wut, ñëw ànd ak moom bàyyi ko ci moom. Tey ba ñu ànd ak moom dañoo jàppoon ne kat ay doxin malaka la ñu dox, dañoo jàppoon ne dem di sampi kër ak ami soxna yëpp jàpp nañu bokk ci ñoom, loolu lañ jàppoon. Da leen caa dab waaye séentuwuñ ko woon, ndax dañ leen wax ne àdduna bu leen ci séentu lu toll ni lii day ci weex. Nga xam nag ku koo gis nag mu am barke rek, yëf ya topp ko mooy ndab laa fees ba tuuru, la ca tuuru mooy li ñu gis fii, waaye ndab la moom dara laalu ko bis penc la jëm. Seex Rafal mas naa yónnee ci moom ne ko ah man Mbàkke mbaa deseeti naa dara, ndax jàpp daa mel ne kat moom lim doon liggéey lépp fay nañ far nañ ko fay ci àdduna.
Mu ne ko Ibra Fall la ma waxante woon ca yow ca Mbàkke Kajoor ba léegi ca laa nekk. Lii ndab lu fees la tuur rek, waaye ndab lu dara jóge ci li ma déggee yéen bis penc la àdduna seq ma ci yéen dara. Te ñooñu ay kàngam ci ñoo xam ne am na ñoo xam ne kenn amu musuñu am ko leen ngàbbal ko sat la, te fekk ñii ñuy tudd àgguñ leen ci waq. Ay ponkal yoo xam ne ku mel ni sëñ Banda Sow doo de ku ko tudd, waaye ci ponkal la moo xam ne ci ñi Sëñ Tuubaa duy bañ fees dell la bokk, ak ñeneen ñoo xam ñu bare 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 nga ci mën a tudd. Dégg nga sëñ Mbay Saar nga xam ne moom maj soob la woon, sëñ Babacar Sarr xam moo daa tudde sëñ Bamba yàlla, lu ne def na ko ci njariñ. Kon mag ñi daal ñoom pas-pas boobu la ñu ànd woon Sëñ Tuubaa, waaye nag lañ mooy naxu leen, lañ doon wut lépp ci moom lépp am nañ ko ba am ca luñ seen tuutoon, ba lool di royaat ba ci seen ba ci seeni sët seeni sëtaat, nga xam ne ba léegi ñun ñii ñëpp barke sun maam yooyu ci la ñuy dund. Dañ gis ñu bari ci ñoo xam ne xëy ñu gontu ci te seen mbir yëpp doo xam ne daan toog muy dox lu am la nag, donte ñu ngi koy ñu ngi wax lu amul la, waaye te mi ngi am, te lépp nag barke Sëñ Tuubaa ba la rek. Ndax Sëñ Tuubaa lam doon son lépp boppam taxut nay nit ma taxoon, ndax neen la tamit dem ci géej gi mboolem fu nit yàlla di àgg àgg naa fa. Li ma dese woon rek mooy mat ma sëkkug liimaan lisaan lisaan, waaye fu nit di àgg ci yàlla nee na àgg na fa. Waaye kon bëggoon ñoo jariñ moo ko tax dem ci géej gi, lam doon son lépp ngir ñoo tax ñu xam nag cër ya Sëñ Tuubaa doon jox mag ña, cër ya ba tey mi ngi fi tuxuwut, moom mi ko doon joxe mi ngi fi tuxuwut, tey la ko dàq joxe pëstéef ya ko daa sàkko ko sàkkatut rek. Waaw, doxin mag ña nag yombutut fi ne, ndax àdduna moo doxe noo xam ne lii ñëw bees, nouvelle technologie bi, internet bi, yi xew yëpp fi ne mooy yàq lu bare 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 ci pas-pas yi. Ba pas-pas yi mag ña amoon mënatuñ ko am, waaye ku am pas-pas yi ñu amoon te doxe nañ amoon lañ doxe rek am lañ amoon. Kon jombut weesuwut, waaye pësteef ya ko daa sàkko ko sàkkatut rek. Kon yàlla na sun borom fayal te yokk leen ni leer. Sëñ Mamadou itam bés bi ngay woote yàlla na nga ko yàgg a woote, te lépp suñu borom nangu ko te ful ko, te lañ ci séentu ci aw yiw lépp àddina alaaxira nga am ci lu kaw njot, bokkook nag ñi nga bokkal taxawaay pëste ñëpp mooy ñi nga ànd ci liggéey bi. Fàttaliku leen nag lu am solo la, ndax dana tax ñu fàttalikuwaale seeni jikko, seeni pas-pas, seen doxin, seeni taalibe, ñu mën a roy ci ñoom, ndax loolu képp moo ñu jariñ ci ñoom, ndax ñoom lañu am wut nañ ko, am nañ ko ba noppi. Kon lañ mën a jariñoo ci mooy xool nañ doxin ñu jéem caa roy dara rek, ndax ku leen roy jiitu sa mas mooy su leen jot nag, waaye ku leen roy rek, ku leen jéem a roy rek da nga daal daw sag mas. Naka Sëñ Saaliw waxoon ci doon wax ne li naan Sëñ Tuubaa mu ne su ko roy pexem seytaan la, jéem koo roy taxul nga jot ko, waaye jéem koo roy dana tax nga raw sag mas. Mag ñi itam ba tey loolu rek moo fa nekk, te jàpp naa loolu nga ci jublu. Kon yàlla na yàgg lool te yàgg ful ko, te seen barke boobee yàlla na wàcc ci seen kaw, wàcc suñ kaw ñëpp rek, te suñ boom yokk leen ni leer, yokk leen ni xéwal, yokk leen ni ngëneel, yokk leen ni barakaat. Seen sët yi nga xam ne ñoo leen wut nekk seen gannaaw itam yàgg fi lool, yàgg leen a fàttaliku, te lañ ca def lépp suñu boom ful ko te dëppale ko ngërëmam ak ngërëma Sëñ Tuubaa. Kon loolu lañ jubloo, lañ bëggoon indi ci tom boobu. Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, mucc, def na itam dëgg dëgg taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangul suñu taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.